10 heures ak genn wàll moo jot foofu ci Seedo kër Bay Tidiane Thiam. Heure boobu moo jot kër imam Mamadou Diatara. Heure boobu moo jot kër Bay Iliman Silla ak kër Amadou Lagé. Heure boobu moo jot Thiarène kër Bay Moussa Sambu ak kër Bay Matax Sow. Heure boobu moo jot kër Bay Mamadou Guèye. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci seen xabaari maam Haaruna yi ci subak aljuma ji, 19 ci weeru novembre 2021, 13 ci rakki gàmmu. Nuyu nun leen yéen ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, di leen di ziar ci subak aljuma ji, di ziar sa mama VIP, mama Dial Ñang, mama Khady Ñang, mama Salatop, mama Ngulet, mama Yacine Diaw, mama Mati Buri Ñes, mama Ndiayel Congaan doomi ndey, mama Gawdi Congaan, mama Sophie Diatra ak mama Amnata Gililo Ndey Bordeaux ak sun jigéen Pend Jaban. Ngeen ànd ak seen sponsor Bitiku Mbay Guèye moo leen di gumbe ci seen xabaar yi maam Haaruna yi. Ci xarala gi takkoop Hibrisi bi, xale bu jigéen bi, maa ngi lay ziar ci subak aljuma ji. Ci micro bi seen xarit Alaji Jóob Jub. Waa ni xale bu jigéen bi balaa pib bi rek ñi leen di yëgal yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci suñ tund wi, képp koo xam ne rek da ngaa te gis sa wajan, am na wajan woo xam ni dafa dee ci ñaay ngali tool yi mogo yi nga xam ne ñoo nekk diggante mogo Tafsir Balla ak Gara Sali. Voilà, muy foofu ci Barjal, aw fas woo xam ni mi ngi ànd ak ñaari doom. Fas wi nag ndeysaan mi ngi tëdd, ñaari doom yi ñu ngi ko wër, ñaari mool mu ngi leen tofloo, ñu ngi tiim seen ndey ndeysaan. Kon nag képp koo xam ne xattu nga saw fas, na nga xam ne sàcc ñu ko, ah réerut, dafa dee. Waaw, ma ngi ci Barjal diggante mogo ak tëli bi. Voilà, kon xale bu jigéen bi pip.
وصليا بالواسع الحكيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi dëkk diwaan bu Matam, commune bu Nabadji, yéen ñi nekk si réew mi ak bitim réew mi, may leen ma seen nopp tuuti ma ñëw. Ñu ngi jëm Mogo Tafsir Balla si anniversaire xabaaru maam Xaaruna bi nga xam ne at mu jot ñu ngi koy amal. Ren nag cinquième édition bi war a nekk le 11 décembre incha Allah, samedi lay tombel foofu ca Mogo Tafsir Balla. Pare bi nag di El Hadj Cheikhou Doudou Seck dëkk Taïba Ngéyeen. Marraine bi du kenn ku dul jigéen ju mun góor di maam Fama Samba Ngeebaan dëkk fële ca Matam. Sponsor officiel boutique Mbaye Guèye moo leen di gunge si bis bi. Sikarkat yu mag yi ñi nga xamante ni ñëpp ñoom la ñuy xaar di Baba Cissé dëkk Thiarène, monsieur Oumar Thiam Taïba Ngéyeen ak El Hadj Seck Mogo Tafsir Ball. Ñu ngi koy terale auditeurs yi nekk fii si réew mi ak bitim réew mi, di si terale suñu maman VIP. Waaw waaw, ñëpp naw leen ci lu ñuy def ak fonk bu ñu fonk xabaaru maam Xaaruna yi, fàttewuñu kenn. Bis bi nag dina neex, dina ala dawme, dina def doom. Waaw waaw, le 11 décembre incha Allah ca Mogo Tafsir Ball dafay def doom daal ci le 11 décembre du yomb.
Na ñëpp ne amin, ne leen amin amin.
Jërëjëf xale bu jigéen bi. Li gën a fes ci xabaar rek, waa Seedo nekk ci dëcc génn àdduna suñ maam di bàjjan ci ki xam ne kii mooy Dembélé Tewet. Du ñuy dem foofu ci Seedo rek jokkoo ki xam ne kii mooy Séeri Neex Ceeb Patiya Salaam, premier adjoint. Patiya Salaam, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji adjoint monsieur le maire di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Li gën a fës ci xibaar rek fii ci Seedo, génn ak àddina suñu bàjjen Xadi Demba Congaan. Bàjjen Xadi Demba nag génn àddina ci guddi gi tey ji ci aljuma ji, waar ko jébal boromam fii ci Seedo. Bàjjen Xadi Demba nag nekkoon bàjjen ju baax. Bàjjen Xadi Demba nag nekkoon jigéenam maam Hamad Demba. Hamad Demba moom kenn ku nekk rek xam na ko, wala ku ko xamul ku nekk dégg na ko, mu nekk ab jigéenam. Kooku mooy Xadi Demba, moom moo génn àddina ci guddi gi tey jii ci aljuma ji, ci lañ ko war a jébal boromam fii ci armelu Seedo. Mu nekkoon nag ku baax, moom ay atam toll ci 100 at, moom suñu maam Xadi Demba Congaan. Maam Xadi Demba nag nekk ku baax koo xamante ne seede yëpp benn seede rek la, mooy jullit la, ku oyof la, ku laa biir la, ku mënoon a jokk ak mbokk la, ku mënoon dox ak mbokk la. Mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi fi yónnee ay kàddu yu seede rek, loolu lu ñu seede ci suñu bàjjen Xadi Demba Congaan. Waaye ñu ngi koy jaale nag ak njabootam yëpp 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 yëpp.
Jërëjëf Patiya Salaam foofu ci Seedo. Leneen ci xabaare rek, Mooy ci Ourossogui, lu doy waar loo xam ni moo fa xew démb. Benn waay boo xam ni handicapé la, doon nekk ab jàngalekat, jógee ci seen dëkk ci Daane Maayo ji, ci baa dex gi, ñëwoon Ourossogui ci banque yi, fayee ko xaalisam luy tollook 36,000. Gannaaw bi xamee nag fayee ko no xaalisam ba pare, dal di jël ab moto Jakarta. Waa ji nga xam ne nag moo ko yóbboon ci Jakarta bi dafa dugg ak moom ci xàll bi. Waa ji nag jéem jéem borom Jakarta bi foo jëm, kooku nee na gaaras laa jëm. Waa ji nag mënul tëb, ndax li ko waral mooy côté ndeyjooram bi dafa am problème, mu nekk handicapé. Waane daal bi ñu demee ba ci àll bi, waa ji taxawal moto bi wax jox ma xaalis bi. Waa ji nakk-nakkal mu këf saak bi luy tolloog 36,000. Waa ji jël ko na mes na menteng. Ki nga xam ne nag mooy jàngalekat bi di handicapé bi dafa mujj dem fi nga xam ne mooy gendarmerie, def plainte contre X. Bi ñu jokkoo ak moom nag, nee na waa ji nga xam ne moo ko def jëf ji bon ji, njoolul gàttut, waane borom doole la, ko ñuul kuk, soloon na am mbaxane, waane ni mu doon dawalee moto bi booba la mbaxane mi naaw. Muy musiba woo xam ni borom moto Jakarta moo ko def ab jàngalekat boo xam ni ab handicapé la. Du ñuy dem foofu ci diwaan bu Tambacounda, sëñ Mamoud. Sëñ Mamoud, asalaamaaleykum.
Ay salaam, Ndiaga, ñu ngi lay ziar bu baax.
Sëñ Mamoud, ñu ngi lay ziar. Ana waa Tamba, lan moo fa xew?
Macha Allah, Ndiaga, fii lu gën a fës ci xibaar daal, jamono ji ñu toll nii daal, ñu ngi ci mbàccam gerte mi, ba tax ni nag jur gi daal sonal nañu lool lool lool, ndax boo xëyee bàcc guddi gi boo ñëwee da ngay fekk ni nawet bi yëpp ñu ngi ci biir gerte gi, ba tax ni nag ngooñ mën nga ko am, mais gerte moom mënoo cee am dara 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 dara. Leneen ci xabaar yi rek mooy foofu ci Ngidiwal am na benn waay bu nga xamante ni dañ ko sàccal ñaari fas jigéen, fas jigéen yëpp yaar ñu ngi ëmb, da ko jëloon dem sànni ko lii di ci àll ba, daal di koy jox ngooñ. Waaye nag bu mu yeewoo dem fekkul fa lii di ñaari fas yi. 3 fan yi Yàllaa ngi nii mu ngi wër lii di fas yi, waaye nag gisul leen. Fas yi nag ñi ngi wax naan tey dina am doom wala suba, ñaari ponki li fas la. Leneen ci xabaar rek di leen di fàttaliku rek yéen waa diwaan bu Tambacounda, anniversaire xibaaru maam Harouna yi mi ngi war a am le 11 décembre dajek samedi. Wante nag fii ci diwaan bu Tambacounda bëri na ñoo xamante ni maire yeeg paa yëpp ñu ni ñoom dañuy dem fekkee lii di xibaaru maam Harouna yi. Wante nag képp koo xamante ni munoo dem, wante nag am nga lii di mot lu nga xamante ni mën nga dimbalee xibaaru maam Harouna yi, ñu ngi woo ñëpp ci samedi le 11 décembre foofu ci Mogo Tafsir Balla. Di ñaan ñëpp rek, képp koo xamante ni am nga ci ndimbal rek nga dimbale lii di xibaaru maam Harouna yi. Jaga.
Sëñ Mamoud.
Ila hinin.
Jërëjëf Sëriñ Mamoud foofu ci diwaan bu Tambacounda. Leneen ci xabaare rek, démb ak ceytu gu rëy goo xam ne moo amoon Sangare ndëkk si Baba Dombel, ñu bëri ci waa Mogo ak waa Taïba dal di dem ci ceyti gi. Li ko waral nag mooy ceyti ñi nga xam ne ñooy sàmm yi foofu ci Sangare bi day bëri ndawal, ndax ñoo dégg ay xabaar ni foofu ci Sangare bi waa ji rey na lay tolloog ñeenti yëkk, ba tax na Mogo Mogo yu bëri démb foofu lu na xañee ja ak ay Taïba Taïba. Waane gis nañ ay Mogo Mogo yoo xam ni démb Yàllaa leen musal, waane xaw na ñoo def ci des ci Sangare bi, ndax du ñoo topp ceeb yi ak ndawal yi rek fëgg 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 ba xam ni pour ñu ñibbi si problème la. Ba tey Mogo Tafsir Balla, ay moto safari yu bés pul yoo xam ni dugg na ci dëkk bi, luy tolloog juróomi moto safari, ponkali moto, responsable politique bu mag na moo ko andi ci dëkk bi. Pour nit jot ci nag, il faut que ñu wat la ab nel bu mu set wecc wecc. Am na ñoo xam nag bëgg nuñ caa jot, mais du ñoo bëgg bu ñuy watu fekk ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Waaye ki xam ne mooy borom moto yi nee ne booy watu moom ñëpp ñoo koy yëg, ndax la yem ne moto moom bu la ko naree jot, buñ lay wat ci biti, ci biti lu lay watee wala ci penc mi. Du ñu dem foofu ci Caaren ci tëggatu yonent bu mag bi, Baba Cissé. Baba, salaamaaleykum.
Waaw kay, waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji.
Ñu ngi lay ziar. Waa Caaren ñu ngi doon séenu seen néew bi nga xam ne moo génnoon àddina ci réewum Italie, ñu waroon kaa denc tey ci Caaren. Est-ce que néew bi ñëw na wala ñëwul?
Waaw kay Alaaji, waaw kay, ginnaaw bi la ziyaara, néew bi mu mujjul ñëw. Parce que démb ñi nekk Dakar waroon ko teeru, ñu doon wàcc sax pour dem aéroport. Finalement la waa Europe woote. Après ñu xam le ne avion bi mujjul décollé. Léegi nag jamono ji may wax yow nii, ñu ngi leen di xaar rek seen information bu nu lu nu waxaat rek, incha Allah rabbi nga jot ci.
Ki gaañu nu mu tuddoon encore?
Ki gaañu mi ngi tudd Mama Abi Cissé.
Mama Abi Cissé, ndeysaan.
Waaw, moom sunu doomu baay la.
Ndeysaan, ndeysaan, moom réew Italie la gaañu.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ndeysaan, ñu leen ko jaal, yal na ko Yàlla yërëm, jéggal ko.
Allahumma amin, amin, amin rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla xaral janna.
Allahumma amin, amin.
Ndeysaan, ñi ngi jaalit waa Seetu, bàjjene Dembale jooju ak bàjjene Pateen ji génn àdduna, dëkk sant Congaan, ñu ngi koy jaale waa Congeen yëpp, yal na ko Yàlla yërëm, jégal ko.
Ndeysaan, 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 amin, amin.
Te aljuma la, même buy benn, même buy ay seconde rek, parce que heure bi.
Waaw, waa sëñ bi, te aljuma la, mais moto yi moom ku ci bëgg fa nga watu rek.
Moto yi.
Ah.
Seet fekkee bëgg ci moto yi. Ah, moom ma ne moto yi moom kenn naa ko fay joxe, moto yi bees puli kenn naa koy joxe, te watu rek, nel rek.
Watu rek.
Nel rek, am na ñu commencé watu nag.
Waaye léegi xaar ma tegal ko, léegi da ngay xaar, léegi ma tegal ko yonent bi, mën naa mu jox ma.
Waaw, taggal ko yonent bi, bu ko déggee mën naa am yaramam daw.
Ilahi ya ilahi ya ilahi Mawdo ilahi tawbatan qabla lal manuni ma Mawdo ne mujaibasa inil aznani maza maza yumilukumo wa dumtum fi rukuni ma Mawdo ne wa mawlidu bihi zarfun waqirun afa fi taqdim in ja'u sujuni. Jërëjëf Alaaji, ñu ngi nuyu ñëpp.
Borom moto yi joxal baabu moto. Non, xoolal, barke Seydina ma damaa bëgg le 11 décembre.
Waaw.
Nga wéy wéy wéy, borom moto yi jox la ñaar. Waaw.
Bismillah.
Le 11 décembre. Ma ne damaa bëgg nga def lu wéykat musul def.
Incha Allah. Waaw.
Wéy bu borom moto yi décroché ñaari moto, wax jox naa ko tëggatu yonent bi.
Képp ku ñëwul daal tardé nga moom, képp ku ñëwul tardé nga.
Ndeysaan, ci bés bu mag bi. Jërëjëf Baba Cissé.
Le 11 incha Allah.
Jërëjëf Baba Cissé di tëggatu yonent bu mag bi foofu ci Thiarène. Incha Allah le 11 décembre day def doom, ndax Baba rek ci tëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeneen affaire la. Kon mbokk yi, fii la ñu tàggoo yéen, di leen wax ilaa xinin alaji bonne nuit.